Def li ngay def, nga ànd ci responsabilité ak sens de retenue pour que ñu mën a génn ci psychose bi nga xam ne ñu ngi koy dund.
C'est clair. Ndax bu ñu gisee peut-être ni nit ñi ñëwee gunge Badara Gadiaga, mu nekk ay nit yi nga xam ne mun nañu wax ne ñii ci société civile la ñu bokk wala yenn ci ay organisation. Tey, comme ni ko Bamba waxee, dafay mel ni tey dañu invité kenn ku am benn tolluwaay bi ci Sénégal, dañu convoqué plutôt kenn ku am benn tolluwaay bi ci Sénégal.
Waa soxna Fatou. Nekkul rek ñu nekkoon ci société civile bi wala, parce que gis nañ ci ay Sénégalais lambda yu yëkkati ay kàddu. Ñu ni ñoom danoo ñëw, nee nañ soutenir ci Badara Gadiaga, ndax lañu doon xeex ñoom démb la ñuy xeex nee nañ ba tey. Des choses yoo xam ni am na yu ma ci comprendre man. Soxna Fatou, mënuñu vendredi la émission jàkkaarloo di am. Malheureusement, vendredi ba vendredi bay ñëwaat, Sénégalais yëpp, ils seront obligés d'être là pour revenir sur des propos tenus ci benn émission. Te chaque vendredi, ndeysaan, nii la depuis un moment, depuis que ñu changé régime, depuis benn moment bu précis, ça veut dire 3 mois yii, 4 mois yii weesu yëpp, chaque vendredi on est obligé de revenir pour dire Badara Gadiaga lan la wax tey, Badara Gadiaga kan la waxal tey, kan moo demoon émission jàkkaarloo. Li ko gën a yokk, gën koo amplifier, mooy la amoon 21 mars 2025 sa émission jàkkaarloo, mooy émission bi njëkk bi Badara Gadiaga ak Amadou Ba njëkk a toog def émission ci penc mi. Ay kàddu jib fa, ay nit ñàkk saluer wax yooyu. Est-ce que xam nga foofu la commencé di law, di dem, di dem ba nii? Et c'est dommage, warul am. Soxna Fatou, émission buñ ca jàllee, jàll nañ ca, nekk ci leneen, mais di ñu di imposer Sénégalais yi ak ñu naan Badara Gadiaga lii la wax. Badara Gadiaga, li gën a métti nag ci l'affaire mooy, et dès le début wax naa ko, bi ma gisee vendredi passé affaire yi am, ma gis coûte que coûte ay DG, ay député dem ci seen ay page Facebook di wax ak yi laa ne leen malheureusement yéen ñëpp yéen a ngi tombé ci piège yu Badara Gadiaga, parce que Badara, ce qu'il cherche mooy que vous parlez de lui, ngeen naan Badara Gadiaga tooñ nañ ko wala humilier nañ ko wala Badara Gadiaga lii. Badara moom loolu la ci am. Ma Badara gouverné wut, Badara bokkul ci gouvernement wu kii bi nu koy waxatee gouvernement bi. Badara kenn laaju ko bilan, Badara kenn toppeewu ko dara. Dafa nekk ci penc mi, nee na chroniqueur la buy wax xalaatam, te bis mu ne mu fàttali leen ko. Par contre ñoom ñoo ñu koy génne di ko tontu di wax. Su Badara génnee, un DG répondre ko, xas ko, wax ci vibam, keneen def noonu, keneen def noonu, mu leen di tardeel, parce que Badara moom ce qui mi ngi ci lignam, ñoom ñi ñoo nekkatul ci seen ligne. Parce que Badara ci lignam, xam nga lan la? Nee na day da leen di cokkaas, di leen dóor ci làmminam. Ñoom nee na mu may leen un mois, ñu topp ko rek naan ko Badara, te même vendredi ba, alors que ñoom ñoo war a éviter loolu. Qu'est-ce qui s'est passé avec le président Macky Sall ak le premier ministre actuel du Sénégal? Jamono yooyu dama doon wax ni Macky Sall, erreur bi mu nar a gën a def ci àddunaam, xam nga lan la? Créer fi ab Ousmane. Dina ko wex xat, te mooy li ko dal, parce que moom jàppoon na ni ni mu doon def Ousmane Sonko ay harcèlement par-ci, di impo, di sonal Ousmane. Sénégalais yi am xol bu metti ci loolu. Dañoo dem ba xale Sénégalais yi fippul seen bopp, jëlal Ousmane, defar def ko, tee ko seen, def ko seen alalu bopp. Xam nga moment bi ma leen naan le ci élection législative yi, yow ak Yewwi Askan Wi, ma ne la Ousmane Sonko est le challenger principal du président Macky Sall. Amul beneen challenge, amul keneen koo xamante ni mi ngi ko doon diir mbagg wala dara. Ñu dem nag, jamono dox ba tey ñooñu noonu Sénégalais yi jox leen réew mi. Badara Gadiaga, benn citoyen sénégalais, bëgg leen, bëgg leen lëmbe, bëgg lu mu leen wax ñu ni metti na leen, bëgg saa yëkkatee kàddu ci vendredi ba ñu ni dañu war a topp di ci wax pendant un mois. Kuy wax lu lay metti nga ni li Badara Gadiaga wax moo ma metti. Su la nee Badara Gadiaga lan la wax sax, yow am na ñoo xamante ni xamuñu sax lan la Badara Gadiaga wax, mais dañuy nekk ci euphorie, topp nit ñi. Nañu ni ñëpp ni Badara Gadiaga li mu wax rëy na rek, ñëpp ni li mu wax rëy na. Ñu ni Badara Gadiaga kat mi ngi bëgg a ëppal, ñu ne nañ ko teg loxo. Du noonu. Badara Gadiaga woo keneen ak keneen ñoo si bokk yam. Gis nga lii nekk di am ni dañ dul xalaat rek, mais doon na am. Ça veut dire quand tu es dans l'opposition, parce que Badara posture bi mu am mooy un chroniqueur bu àndul ak gouvernement bi ni ñuy doxalee. C'est normal mu leen di provoquer, c'est normal. Lépp lu baax si ñoom du ko wax. Moom li muy wax mooy li mu jàpp ni ay gàkk la ci ñoom wala moom lañ tële. Yow Badara Gadiaga, da nga koy gis mu rafetlu demu Chine le premier ministre? Defu ko de, defu ko.
Moom xalaatu ko sax, parce que jàpp na ni bu ko waxee ñu kontaan, ñu ni moom kat même bu fekkee ni waroon na, mënoon na ko wax, mais def ko. Moom li ñam lan la? Lépp lu baax lu Pastef di def du ko wax, lépp lu baax lu gouvernement du Sénégal di def du ko wax. Moom da nga koy laaj sax, mu ni la carrément gisuma luñ fi def. Léegi yéen kooku ngeen bëgg koo jox benn importance, may ko fi doole boo xamante ni dans un pays normal warul woon am. Badara fa ma waroon ya mooy bu defee entretien wam ba wala bu defee émission wam le vendredi yamuy wax, ngeen tànkam lu ko avancé. Mais waa Pastef ngay gis sur les réseaux, ñoom ñooy dagg ay extrait Badara, ñoom ñëpp laay fal ko, ku ne di ci wax taf ko fii. Badara jàpp ni moom moo tee réew mi at ndax lan? Parce que jàpp na ni moom kese moo fi def émission ci Sénégal, ak émission yi ñuy bëri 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 ak ni ñu bëree ñoom ñii ay Pastef, ñi leen di nekkal ci plateau yi di wax ci bilan provisoire yi, ñi leen nekkal ci plateau bi di wax liggéey bu rafet bi nguur gi di def, duñ leen dagg, duñ leen partager, duñ leen wax. Mais Badara la ñuy jël miy wax wax ju ñaaw, nan ko jàppee noonu, moom la ñuy fësal, parce que sénégalais yu bëri danoo contradictoire. Ñoo la naan wax ji ñaaw na ba fa ñaaw yem, wax ju ñaaw warul am ci penc mi, mais ñoom ñoo koy partager di ñoom ñoo koy dagg di ko fësal. Wax ji am na ñoo xam ne dégguñu ko woon, mais bruit bi ci am après, dagg ba copier yóbbu fële ne le Badara li mu wax ëpp nag, DG tel bind fële, député bële moom bind fële, kenn ku nekk di ñaawlu, jël Badara Gadiaga def ko seen héros. Loolu lañ bëgg def wala? Man je ne comprends pas seen approche. Nee naa leen yéen a ngi tombé ci piège u Badara Gadiaga. Ressaisissez-vous ba leen Badara. Gis nga Badara, boo ko bu baxee ba pare nga tànkam lu ko wax yow ci li la fa indi, kenn du dégg Badara, parce que Badara moom wujju la. Wujju nag moom lu ñaaw lay bëgg wax sew, mais yow miy wujjam, yow yaay am mat boo xamante ni sa approche lan la. Lépp lu gouvernement bi di def wala li tax ñu invité ma ca plateau boobu, dinaa ko wax te virgule du ci manqué, te duma considérer Badara. Ñoom nee nañ Badara du seen nawle parce que amul diplôme, warul wax ci penc mi. Mais ku la matul nawle kay bu mu lay yëngal foofu la, looluy dëgg. Mais c'est contradictoire ni nga xamante ni moom lañ nekk di gis. Et que tey gis nga ñi topp Badara Gadiaga, mais de mënoon na ñàkk.
D'accord. Bamba, ci loolu du moom kese, Amadou Ba également convoqué dañ ko. Mu nekk sax li nga xam ne ñi njëkk a jaax ku ci mel ni Madiambal, loolu la doon wax bu convoqué di am, te également nee na loolu la wax enquêteurs yi nañu convoqué Amadou Ba ak Badara Gadiaga, ñi nga xam ne ñoo njëkkee wax ji.
Waaw, man de en tout cas bi ma déggee ne convoqué nañ Amadou Ba, dama gën a rafetluwaat taxawaay li nga xam ne moo di justice, parce que tey bu fekkoon ne benn Badara Gadiaga dong la ñu convoqué, su boobaa nag danaa ne justice à double vitesse la, parce que coow li ci am après, commentaire yi ci am, kaddu yi mu ngi bàyyee ko ci Amadou Ba, moo doon commenter à une décision de justice. Peut-être ci commentaire bi am na lu mu ci wax loo xam ne ci loolu la ay nit jël am ay phrases yu ñu ci bind, parce que la convocation bu dem bu Madiambal Diagne ci koo xam ne yëkkati woo kaddu, yow kaddu dafa am, nga jël kaddu gi am loo ci wax, ñu convoqué la. Donc tey li nga xam ne moom la justice def de, man am naa ci li nga xam ne kat moo di njott bu rafet, te gëm naa ne aussi justice nii lay doxee. Mais nag convocation bu mu yem foofu faatu, Cheikh Bara Ndiaye dañ ko war a convoqué, parce que tey yaa ngi bañ wax si leader dara, nga toog ki wax dara di jël ko di dal papaam. Gis naa un conseil de El Hadj Malick Ndiaye, Ibrahima Gueye na leer, je n'ai rien contre lui, mais toog def live naan nañu dem attaquer ay TFM, wax ju rafetul.